Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel, da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu, nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek, lépp daal di yemb.
La ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Fall.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi nga xamante ne yéen topp sunu plateforme yu am solo yi lee di Mouhalim Info ak Rewmi Média point com di setu askan bi. Mbokk yi, ni ma leen ko waxee léegi rek ci direct bi nga xamante ne ñoo ngi ko doon def, ñoo ngi fii ci Touba gare bu mag ci ndigal li nga xamante ne Serigne Mountakha Mbacké, xalif des Mourides, jox na ko Baye Fall yi ngir rek ñu daal di ñëw fii ci marché gare bu mag, fas yéene toj bâtiment yi nga xamante ne ci la def ko ci ñaawteef yi daan làqatoo. Kon Seydina, da nga may topp rek, bu ko defee ñu daal di introsé mboolem Baye Fall yi nga xamante ne ñoo ngi fii ci diwaanu marché gare bu mag, naka la ñu dundee liggéey bi nga xamante ne sëriñ bi joxe na ko muy ndigal li. Seydina, topp ma ñu dem.
Nangoo liggéey muñ zamaanu yaatu. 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 Sunu waaje bari doole. Bamba baax, la ilaha illa Baay Faal ndigal Bamba bari doole.
Fall Ndiaga, tur beeg sant bi.
Waaw, ñun de ñoo ngi ñuy wax Ndongo Ndiaye, Baye Fallu Maam Saliou Fall Daaru Xafoor. Waaw.
Ndigal li nga xamante ne sëriñ bi joxe na ko, nu ñu koy dundee?
Ah waaw Fall, ndigal li de ñun Fall moom xanaa jëfee rek, ndax ndigal moom caabi la, su ëppee du tijji, su yéesee du tijji. Ndigal rek la ñuy jëfee ñun Baye Fall, ndigal tamit moo ñu fandi. Am naa lu ma naqarlu nag, ndax étage su Cheikh Fall naar bii bi ñëwee fekk nañ fi benn waay boo xamee amul ay yar, amuti teggin, ndax mi ngi saaga ba ma ne ko ah Fall, ñun ndigal rek a ñu indi fi.
Da leen doon saaga.
Waaw, da doon saaga ne te ku locataire dong la. Xam naa borom moom joxe na ndigal bu yàgg, muy sëñ Cheikh Fall naar, ndax xam nañ ko Baye Fall la. Wante nag doon nay saaga ba ma ñëw na ko Fall, ñun ndigal ñu fendi gaar bi mosuñu fee teg suñ tànk. Loolu ñu teg suñ tànk mooy liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Baye Fall moom ndigal dong nga ko yëkkati. Soo fi nekkee nag di continuer di saaga, danañ duma dem suñ yoon, duñ tooñ nag, ndigal moo ñu fendi Fall. Waaw, kon maanaam nañ am ay yar ak ab teggin, xam ne ñun maanaam ndigal dong nga ñu fi indi. Li ñu sëñ bi wax ah moom la ñuy jëfee, suñ fa jugee delluwaat nañ suñu kër yi di xaar ndigal. Ndigal rek la ñuy wéyee Fall. Waaw, loolu dong la amul lu ma siy sànni.
Ay Cheikh Ndaw.
Tey naka nga gisee liggéey bi nga xamante ne sëriñ bi joxe na ndigal pour ñu toj bâtiment yi nga xamante ne moo nekk fii ci diwaanu gaar bu mag?
Waaw kay, jërëjëf, jërë ngeen jëf seen liggéey bu rafet. Moom mu mel ne xanaa sant rek, ndax ndigalu sëriñ bi moom ndigal moom Cheikh Ibra daa yàgg nangu ndigal, ndax Cheikh Ibra dafa wax ne lépp lu sëñ Bambay def loo man Ibra Fall maa ko war a def. Moo taxit sëñ Saliou daana wax naan sëñ Tuubaa lu mu bëgg mu taxaw ba bisu penc te du daanu, Cheikh Ibra Fall la koy sant, ndax xam na pas-pasam. Keroog ba Cheikh Ibra danaa ñëw ci lii, waaye damay indi nga xam ne lii du lu bees, taarix la. Keroog ba Cheikh Ibra Fall sëñ Tuubaa Beles Jaañ ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko soldaar laa bëgg. Sëñ Tuubaa woolu Cheikh Ibra Fall ne ko soldaar laa bëgg. Cheikh Ibra Fall dana bërët daañu ne ko Mbàkke man mi maay dem, te booba mag la. Waaye sëñ Tuubaa dana ko Ibra Fall fi say at toll tubaab yi soxlawuñ la, man maay ki la soxla. Nee na keroog Cheikh Ibra Fall da koo def aw tàngoor mu ne wëriñ wan ginnaaw sëriñ bi. Nee na keese day xëcc muy xotteeku mu jàll. Nee na keroog bi tubaab bi indee yére yi taalibe yi war a sot, Cheikh Ibra Fall dana bërët daañ na a doom mu buyi kat doom waroon naa caa toll, a doom mu buyi kat doom waroon naa caa toll. Da di jël ab taawam joxe, jël ay taalibeem joxe, Sëñ Fallu Fall dem ca guerre ba des fa. Cheikh Ibra Fall yabal Sëñ Ablaye Fall Ndar ñu dem ak taalibe yi. Kon ndigalul Sëñ Tuubaa waxtu masaana ñëw ci Cheikh Ibra Fall rek, Cheikh Ibra Fall da cay demee noo xam ne mbégte la. Lii nag damay wax ne day loo xamante ni ndigalul sëriñ bi la. Liñ man nag mooy sant ak gën a xam ne sëriñ bi lépp lu mu digle rek lu mën a nekk la. Te sëriñ bi waxtu wu diglee boo jëfee rek ma ngi lay wutalal tawfeex joo xam ne dana ñëw ci yow. Ñoo xam ne daal lii mbir la moo xam ne daal mett na nag ci gis, waaye nag lu rafet la, ndax sëriñ bi du digle dara lu munta nekk. Gën a santaat waaw.
Yéen Baye Fall yi, bi ngeen ñëwee am ci kër yoo xamante ne sëriñ bi joxe woon na ndigal ngir rek ñu daal di génn, ngeen mën daal di daan ngeen yooyu la kër. Ngeen gis ne ñooña génnuñu. Bi ngeen ñëwee naka ngeen dikkee ak ñooñu?
Waaw, xanaa maslaa rek, ndax maslaa moom ci diine la bokk. Maslaa ak ñoom, ndax Cheikh Ibra it daaw def dara ci kii, moom day ñëw wax ak yow ci tekk ba def li mu bëgg. Ndigalu si Sëriñ Tuubaa nag dama laa bëgg a xamal ne bu jugee moom lépp jeex na.
Danañ maslaa nag, mais danañ ko dindi moom. Waaw, moo tax nag biñ ñëwee maslaa nañoo ko ñi fi nekk ñëpp rek, ñoom it ñu nangu ne sëriñ bi moo jëfe ndigal ngir ñu mën a yegsi ci liggéey bi. Waaw, moom daal kàddu yi daal li ko gudd ak li ko kii daal mooy gën a tënku daal ci ndigal, xam ne dëkk bi dëkkub sëriñ bi la, te sëriñ bi lépp lu mu bëgg rek mooy am. Te Cheikh Ibra Fall nag dana woon a doom sëñ Bamba lu mu bëgg mën naa ne, kon lii sëñ Bamba koo bëgg, kon luy nekk lay doon. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Jërë ngeen jëfati ci seen liggéey, te lii ngeen def Cheikh Ibra ngeen ko defal, ndax da ngeen ne wane yëfi Cheikh Ibra. Te Cheikh Ibra nag damay wax ne mooy jomb sub laal dee, te Cheikh Ibra ku ko wokk mu xori la. Laal ngeen ko nag, mais da ngeen gis firnde, ndax maam Cheikh day koo xam ne daa wanewut boppam ci dara, waaye ku ko yëg rek mu yëg la. Yàlla na leen sëriñ bi yokk seen jumtukaay, barke maam Cheikh Ibra Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñoo ngi fii niñ leen ko waxee rek ci gaar bu mag, ci ndigal li nga xamante ne Serigne Mountakha Mbacké jox na ko xalif général des Baye Fall. Macha Allah, Baye Fall yëpp ñu ngi gaar bu mag di jëfee loolu le ndigal. Ni ñu ko waxee léegi rek, Baye Fall moom jëfee ndigal bàyyi tere lan ko xamee. Ñoom lu coow li bari bari kenn du leen gis ci lenn, waaye nag bu ndigal jubee ñëpp danañ xam ne Baye Fall yi jëfe ndigal rek mooy li nga xamante ne mooy li leen ëppal solo. Kon Seydina, ba léegi da nga may topp rek, bu ko defee ñu dem. Tey naka ngeen dundee ndigal li?
Waaw, ndigal li moom jëfe rek, ndax ñun moom ay Baye Fall lan, te Baye Fall moom ndigal rek lay xaar, ndax lii ngay gis nii sama nijaay moo ko moom.
Mooy bâtiment bi.
Muy bâtiment bi Cheikh Fall Naar, may Asan, waaw, may Asan Naar jarbaatam. Waaye dañ ciy am kontaante lool, te xam ne ñun suñ lépp dañ koo jox Cheikh Fall. Waaw, lii Cheikh Fall moo na ko joxoon. Kon bu ñu demee ba Baye Fall ñëwaat du liggéey suñ jëf, suñ li liggéeyoon rek, dañ ciy am mbégte lool te kontaan ci. Waaw, amuñ ci leen daal lu kontaan ci, ñaan si Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, di ñaan lim naal fii ba def lii, Yàlla ko suñu borom defal lu kawe njortam, tam ànd koog murid yëpp.
Yéen bi ngeen déggee ne bâtiment bi dañ koy toj, ñu mu leen dikkee?
Waaw, li ma waxoon léegi rek, kontaan dong la na laa def. Waaw, ndax bâtiment bi moom booy xool ci gis-gis, mën naa kawe ci bët, waaye am na leneen na ci suuf loo xam ne nii moom moo ñu dàqal. Waaw, ndax mu li ñu dàqal mooy sëñ bi. Waaw, ñun sëñ bi rek lañ ciy yëg. Waaw, amul leen daal lu ñu ci def lu am ci mbégte. Mën nay metti nag ci gis-gisi nit ñi, waaye ñun am nañ ci mbégte, ndax bi ñuy juddu indaale wuñ ko fi. Waaw, danoo ñëw liggéey ba jëf ko fi. Kon suñu bâtiment dabee ba ab defar dabaat na ci, mbégte rek lañ ciy am. Waaw, dañ ciy am kontaan rek. Waaw.
Léegi bâtiment bi, ku ne xam na ne Baye Fall yi ñoo ngi ci biir ngir wàccaayu, ngir daaneel ko, ngir rek xaal yoon wi nga xamante ne sëriñ bi joxe na ndigal. Kon sëriñ bi, lan mooy sa kàddu ngir de kàddu soññee?
Waaw, kàddu soññee yi moom mooy boo waxee baatum ndigal la daa tënk lépp. Waaw, ndax fii ñu ñëw fi ñëpp, ñu fi ñëw ñëpp, ndigal moo nu fi indi. Waaw, Baye Fall yi comme ni ñu taxawee pour daane ko yooyu, du ma def lu encouragé leen ci rek. Waaw, te xam ne ñun li ñuy am mooy ëpp doole fopp lii. Waaw, ndax sëñ bi moom bu diglee nga jëf, ala kulli haal la ca ginnaaw xamal ne sa lépp dana baax. Waaw, te sama nijaay ji Cheikh Fall, amu ci lenn loo xam naqar na ko si lu am ci mbégte rek, te xam ne Yàlla moo ko joxoon. Bu Yàlla ñëwaateet ci defaram da cee ànd ak mbégte, ndax bakkan moo gën a for fopp, te fii wax na ne ay bakkan rot na fi, te kon bu demee ba yëpp am ci mbégte rek lañ ci am, kontaan daal lañ ci am.
Topp ma ba léegi rek, bâtiment Serigne Naar Fall bi moo nekk nii. Lii mooy bâtiment bi. Baye Fall yi bëgguñu lu dul courant bi jóge fi rek, bu ko defee ñu daal koy daaneel. Gis ngeen bâtiment bi moo nekk nii, moo nekk nii. Mboolem luy xeeti porte Baye Fall yi dajji nañ ko. Li ñu bëgg rek mooy ñu Senelec ñoo ngi ci wàllum li nga xamee ne moo di courant bi. Buñ ko dindee ba noppi nag, ñu daal di wàccee li nga xamee ne moo di bâtiment bi. Topp ma, ma woon la ba léegi Seydina. Topp ma ba léegi. Xam naa saag bi daal fi ne dana leen jaaxal, waaye mbooloo mi bari na bari bari waay goo xamante ne gis ngeen bâtiment Sëñ Naar Fall bi moo nekk nii. Gis ngeen moo nekk nii, li lépp ci bâtiment bi la. Waaw, léegi nag Baye Fall bëgguñu lu dul courant bi dem, bu ko defee rek ñu daal di wàccee li nga xamee ne moo di bâtiment bi. Ku ne xam na ne nag murit ndigal, murit jëfe ndigal, loolu rek lan xamee yow taarixu murit. Seydina, jëlal ma fulu bi. Mas nay xibaar ak njëbbaloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Bâtiment bi lu ngeen fi fekk bi ngeen ñëwee?
Fii ay nit a fi newoon ak centre de migration ak boulangerie. Waaye comme lépp si ko gaar la nekk rek, lii ndigal li mooy la fi jógee, mooy na fi jógee daal. Ndigal la ñuy wéyee Te ñi fi nekk sax dëgg moom ko, bu fekkee ay murid dëgg lañ, lii moo leen di gënal. Leen li ne si seen ginnaaw moo ëpp li ne seen kanam, moo ëpp li ne seen ginnaaw. Lii du dara. Àdduna de, sëñ bi am na lu ëpp lii.
Damaa dégg ne bi ngeen ñëwee dañoo lànkoon ne duñ fi jóge.
Waaw, waxoon nañ dañoo lànkoon parce que jàppoon nañu bokku ci, mais Baye Fall du tooñ, tey murid yi duñ tooñ.
Naka ngeen jëflante ak ñoom?
Non, dañoo négocier rek, waxtaan ak ñoom, man xam ne loolu ndigalu sëñ bi la, parce que fépp fu ñu war a toj da nga ko marqué woon. Ñëw fi guddi, ñëw fi bëccëg di marqué pour xam fi ñu war a toj yëpp.
Mais Mais avant loolu wax nga leen ko ñoom?
droit yàq fu ñu leen yàqulawut. Ñëpp yëgoon nañ ne ñu koy toj, ñëpp am ku ko yëgut, amul ku ko yëgut. Génne bagage la ñuy wax ak ñàkk a génne bagage, mais ñëpp yëg nañ ko. Cheikh Dieng la, Touba.
Siyaar nañ la Fall.
Di leen jox seen wàccuwaay, jàkkaarloo ak sama caméraman. Naka ngeen dundee ndigal li?
Waaw, Baye Fall moom amul lu dul ndigal rek. Xam nga maanaam ku gis kër gu toll nii, ay millions, macha Allah, nekk fi nga xamante ne warut a nekk. Sëñ bi joxe ci ndigal. Kon yaakaar naa amul lu dul jëfe rek. Moo waral nga gis mbooloo mi yëpp. Isaa génn bagage ci des rek pour mën a daaneel bâtiment bi nii.
Yéen jàpp ngeen daal bâtiment bi war ngeen kaa mën a daaneel léegi léegi?
Incha Allah, incha Allah. Xoolal fii yëpp ay bâtiment la woon yu kawe. Yëpp a dañ yëpp. Ndigal rek. Incha Allah ay minute moo ci des rek, ñu may leen ñu génn bagage rek. Bâtiment bi
ngeen fas yéene kaa quatre blanc wala loxo ngeen koy daaneele?
Incha Allah, marto yaa ngi fi, katar fara baa ngi fi, yëpp a ngi fi, lépp ay génn.
Maanaam ñii daal dañuy yor quatre, ñii dañuy yor quatre blanc bi, ñii yor seen loxo. Ah, kenn ko ne la nga mën a liggéey.
Lépp lépp, matériel yëpp a ñëw. Yëpp a ñëw. Lépp ay dañ, incha Allah.
Ok Fall, ñu ngi lay jaajëfal ah.
Jaajëf ñoo.
Ok Seydina, kon ba léegi rek nga daal di may jëlee fulu bi, bu ko defee rek, incha Allahu rabbi, lépp loo xamante ne am na fi bisub tey ji, incha Allahu rabbi, danañu leen ko génneel fii ci Rewmi Média ak Mouhalim TV.
Baay Faal ndigal na ñëpp wax Baay Faal ndigal. Baay Faal ndigal na ñëpp wax Baay Faal ndigal. Baay Faal ndigal na ñëpp wax Baay Faal ndigal. Na ñëpp wax Baay Faal ndigal ndigal ndigal. Na ñëpp wax Baay Faal ndigal ndigal. Na ñëpp wax Baay Faal ndigal ndigal ndigal. Na ñëpp wax Baay Faal ndigal. Sun waajee bari doole.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xamante ne yéen ñu doon topp ci sunu site yi le di Mouhalim TV ak Rewmi Média.com di site askan bi lee. Mbokk yi, ni ñu leen ko waxee woon ci suba ba léegi rek, yéen a ngi ànd ak seen ñaari site yooyu la ngir rek ñu fas yéene ànd ak Baye Fall ci ndigal loolu nga xamante ne Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, jox na ko Baye Fall yi ngir rek ñu daal di daaneel li nga xamee ne moo di bâtiment yi le. Bâtiment yooyu nag, ku ne xam na ne ay jamono, ay fan ci ginnaaw, nemmeeku nañ ay defkati ñaawteef di fa defal seen, di fa wéyal seen i ay activité, ba tax na askan ba fipp ngir rek di daaneel yooyu le bâtiment. Ci la ci sëriñ bi jotee, di Sëriñ Mountakha Mbacké, yàlla na ko fi sunu borom yàggal, ba tax na tey mu joxe ndigal li, ñu ànd ci ak caméra bi Seydina Dieng, Seydina Niang, ci kàddu gi sëriñ Modou Lo. Mbokk yi, di leen wéy di topp sunu ay programme ba léegi rek, ñoo ngi ci li nga xamee ne moo di gaar bu mag. Dañ leen toppal maanaam lépp loo xamante ne am na fi. Kon gars yi, topp leen ñu ba léegi rek.
Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel, da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu, nga daal di bës tous cloche notification bi dend ak moom rek, lépp daal di yem.